Alaaji Xaadim Njaay, nuyu naa la, ziar naa la. Internautes yi nee nañ namm nañ la, Alaaji Xaadim.
Fay naa la, age Madoune Séeri Jami mu sell bi.
Daa mel ni tey yaa nga Amérique de.
Waaw, maa nga Amérique, maa nga use ba quoi.
Waaw, lii rafet na.
Di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñuy sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñeenti waajur, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, Mbàkke Balla Aysa, suñu buntu ci sëñ Touba, muy sëñ Modou Habib Mbàkke xalifa Daaru Rahmaan, sëñ Cheikh Mbàkke Daaru Rahmaan mi ñuy jooytu noppeeguñ, Mbàkke Balla Aysa, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di sant Madoune, sama xarit, sama patron, sama kilifa, muy Baye Bamba ak Rasoul.
Cey jàmbaar ja.
Madoune, yow da ngaa gore rek. Heure boo ñëwee ne ma jëf ji fi Baye Bamba ak Rasoul def. Da ngaa ñàkk ki ñaan Séeri Jami Gueye.
Ndeysaan.
Yow Bour Sine sama am nii nga mel.
Ndeysaan.
Di gërëm taalibe Serigne Saliou boobu, muy Baye Bamba ak Rasoul. Yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Cheikhul Khadim.
Ku baax.
Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu aaw buuru këram. Yàlla na ko Yàlla sutural, jubale ko borom këram ak ñaareel bi ci barke Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké. Lu muy séntu rek Yàlla na ko jot. Yaram wee xaw a sutante, mais Yàlla na Yàlla fëgg boppam, muy Bàyyi Bamba ak Rasoul ak jimo yi. Di nuyu Sana Camara ci États-Unis, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu madame Sana Camara, le professeur bu mag bi ci États-Unis, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu Moo Ndiaye, borom restaurant du monde.
Moo Ndiaye directeur.
Maa ngi ñaan ci monde bi yëpp, fu nekk Yàlla na fa Moo Ndiaye am restaurant. Kooku Afrique moo ko sonal, moo ko sonal, bëgg Afrique, bëgg boppam, mooy Moo Ndiaye directeur. Maa ngi koy ñaanal série Madeleine, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Taalibe alwalid bi muy Adama nekk ba Bordeaux, Yàlla na ma ko Yàlla fayal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu Jayna ba sama jigéen ba ca Hollande, maa ngi koy nuyu bu baax, sama Mauritanien bi. Di nuyu Adja Awlay, yaayu Waly Seck, Séeri Thierno, jigéenu Khadim Ndiaye ca Norvège, maa ngi koy nuyu bu baax. Madoune di wax ne internet yi, lu ngeen ma namm rek, namm naa leen lu ko raw.
Xaadim.
Waaw.
Damay ñëw ci sa ñetti doom. Pokola, Liss Ndiago ak Ada Fass.
Waaw.
Li ma gën a intéressé sax mooy Ada Fass. Ndax ñaar ñële dañoo jóge ci ay ndam, bu leen neexee feetu.
Feetu, waaw, c'est normal.
Waaye Ada Fass, le cas de Ada Fass.
Jërëjëf xaayaan ko dégg séeréer. Ada Fass baadu dañ koo naawtal. Ada Fass baadu dañ koo naawtal. Ada Fass, barki démb nga jóge ci njombe réew mi yëpp xeex la. Nga nekk xale bu ndaw di nekk Fass, malgré que nekk ko écurie Fass, mais yaa ngi Fass, ndax Fass bennoo lañ wax. Nga gis Gris Bordeaux sorteem da koo ñàkk.
Wallaay dëgg la.
Nga gis ki nga xamante Forza sorteem da koo ñàkk. Ba ci Lac Rose.
Idolam la, Lac Rose muy idolam.
Muy sa idole. Yow nga war a ñëw téye ne yaay borom Ndakaaru, waaye borom Ndakaaru kenn ku dul Pape Mayel Diop.
Laa ilaha illallah.
Waaw, nga ñëw ne da ngay téye flambeau bi. Kon Ada Fass, bu la teraanga wuyu see, xéwal wuyu si la, da ngaa fexe ni noo war a xool ni nga koy gérer. Tey waroon naa fekk heure bii, tey période yi may wax ak yow, ñu naan Ada Fass ngay tabax kër fee, Ada Fass moom parking bee, wala Ada Fass moom ne, ndax Yàllaa ngi la koy may. Kon Ada Fass, dama bëgg nga xoolaat sa bopp. Man tendre par quatre bi ñuy wax, waa Fass gépp génn jàpp Ada Fass, tendre par quatre ko ak ay frais moto.
Looy wax nii?
Waaw, bien sûr, ndax Ada Fass dafa am ci guddi gu bët setagul gum ne ku war a jàkkaarloo mbër mu toll ni Lac de Guiers, war a dugg cour des grands. Yow guy gi rek nga fi daan defe ni egg nga egg ko. Dese na la Siteu, dese na la Balla Gaye, dese na la Modou Lo, dese na la Eumeu Sène.
Ak sa doom Liss Ndiago.
Dese na la Liss Ndiago. Ñooñu ñëpp da nga leen fekk tey ñu bëre am carrière bu rafet. Nga war a jël bon exemple ci ñoom Modou Lo ñii nga xamante ñi ngi bëri ay centaine de millions teg fa, nga topp soirée yi fu ne nga dugg fa. Aada, nit ku nekk ku am ku la bëgg am na ku la bañ. Aada, nit ku am ku la bëgg rek am na ku la bañ. Aada, dañuy lii ñuy wax nii defaloo ñu ñaari dërëm, dañu bëgg rek nga changer sa doxalin, xool ni teranga gi sa kanam, nga xool ni nga ci gérer pour génn ci, pour defar sa avenir. Waaye boo toppee soirée yi, barki sëñ Fallou Mbacké du la jig. Waaw, loolu laa ne woon naa ko ci sànni, di sant monde bi yëpp nag. Di wax
Sa doom ji moom foog nga waxaat ak Kumba Balde.
Waaw, Kumba Balde, liis ki nga xamante mooy Pokola, moom it dafa nekk même bu jógee ci ndamit am na combat. Dafa am loo xamante ni kenn terewu ko, ñun ak musiciens yi ñoo ànd. Ñun ak musiciens yi suñuy xarit lañ. Waaye dafa am loo xamante ni du sa cër. Am nga droit sax ci année bi yëpp nga dem benn yoon sa xaritu musique di tëgg, nga dem fa fecc, say supporter gis la, nga génn dem. Mais chaque jour kuuki kuuk bu yàggee ak tayef lay doon, te xale yi yéenay mujjee poussé bi bu mu fexe leen bu mu réer nii ngeen bëgg a jugale doxale ko seen avenir du dem, du dem. Xam nga te tey gis nga musiciens yooyu ngeen dem ci seen i soirée, ñoom pour ñu ñëw ci seen i bés yéen, ah promoteur bi da leen di fay lu mat, ñu ñëw indi seen orchestre tëgg, ñu fay leen, ñu delluwaat.
Yaa ngi dégg, gisoo benn kii bu koy def gratuit. Kon dama bëgg xale yi delloo siwaat seen xel te xam ni avenir a ngi seen kanam, ñu gérer seen avenir.
Xaadim Diriyanke jig na mbërum làmb.
Déedéet, jigul mbërum làmb, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xaadim Diriyanke jig na mbërum làmb.
Diwa ko mënoon a bëri rek nga fiy dégg, bu fekkee jig gi mooy ak maa mënoon a bëri rek ngay dégg.
Ak samay temps.
Waaw, ak samay temps la ma fa def, loolu rek ngay dégg, waaye daal yi moom doo ko dégg moom.
Ku daan sëq sànni kon mën naa jeex.
Day jeex, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, da ngay jeex. Di nga dem ba mujj gi doo mën a takkal sa bopp ngem. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xale yi, xool leen bu baax fi ngeen di teg.
Dal na fi ay champion.
Dal na fi ay champion bu dul benn du ñaar. Ay champion yoo xamante ni tey ñaata champion nga fi doon dégg, dégg doo leen.
La ilaha illa.
Ñaata champion yu fi demoon ba téye làmb, ah, mën nga siiw ci mel na at, fay ci mel na at, ci at mi nga siiwee fa ngay fayaat.
Ndax gowe saaf.
Waaw, gowe saaf gu ko Ku ko ci moytuwul.
Njarum soow. Surum nalli.
Mais mel ni ñële ma xam.
Ah illa.
Ña dëkk ca booru ginnaaw arène bi.
Yow looy wax nii?
Ña dëkk ci ginnaaw arène bi nga xam ni garab yaa ngay fàq, suuf saa ngay jalaa ñëw. Siteu de mi ngi ci entraînement am, toppul gowe saaf yi.
Ah.
Siteu toppul gowe saaf yi.
Yow kii ku muy wax nii?
Siteu la mu nekk ña nga ci ñun.
Borom taasu bu rëy bi.
Ñun topp ñu ngénte yi di xew mel ni tikalaw be ngénte la xaw nga dem fa. Ñun ñi ngi entraîné te combat boobu nag bu fekkee li ñu yaakaar moom lañ yaakaar.
Mais Xaadim, li ma jaaxal keroog gisuma la ci ngénte Aziz Ndiaye bi.
Ah, wax dëgg Yàlla Madou xaayaan ku dégg séeréer, man luñ ma yëgalul du ma ca dem.
Aziz yëgalul la li?
Déedéet, luñ ma yëgalul du ma fa teg sama tànk. Ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul du ma la yëg. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Du ma du luñ yëgalu ma ko, ci nit ñi laa ko dégg. Di ñaanal nag xale bi, Yàlla na ko Yàlla def bañ koy ñaanali jabar.
Waay waay, ay sa rasul yónneel Xaadim Ndiaye yeli maam.
Waaw, xam nga. Ndax miis suñu soxna la. Nit ku baax muy ay ak ay Rasul. Mais nag nit moom bu la yëgee, dalay boole ci boppam. Loo xam mooy ku la yëgul moom sama ngañ.
Sa xarit bi de, est-ce que yëgal nañ ko ko? Moom Interview lay def de.
Kenn yëgalu ko kenn. Mais dañ moom dañoo ñëw ngénteem bëgg ko yëgal. Xanaa koy yëgal da ngay ñëw ngénteem, da nga faa gis Aziz ak Baye ci ngénte Liiru Jaan.
Kan Liiru Jaan?
Ah, gisoon ko ko fa Aziz dëgg, man damaa nga fa wax dëgg Yàlla Mansour ba laa fa gis ak ki nga xamante ni mooy doomu Gaston yi.
Makan.
Makan ñooñu de gis naa leen fa ak ñoom jéy di wax ne mënul entre parenthèse.
Waaye yow Liiru kon yëgaluñ ko woon ngénte li?
Yëgaluñ ko dara, ñu bëri mbër yu bëri fi ñëw kenn yëgalu leen ko.
Moom ngénte jéy ba sax fa la ko bàyyi daw dem.
Daw dem da déet ba pare di ma oo nag naa ma xaalis baa ngi jalaa ñëw ñëwal. Kon xam nga ne waaye na ko fa yóbbu. Waaye na ko fa yóbbu ba pare di ma woo. Man xam nga ne yooyu man su ma fa demoon damay ndaw tal, su ma fa demoon dama yëkkati sama xaalis di wax ni petit production la xaw ma petit.
Kan petit promoteur?
Waaw, du promoteur.
Alaaji Xaadim nga ne?
Petit production xaw ma petit la xaw ma borom gémmiñ ko tooy gi laay wax.
Waaw.
Dama bëgg man mu madul sequma ak moom ay wax, man duma moroomam.
Kan petit?
Waaw, musuma seq ak moom ay dara lu dul jàmm ak salaam.
Looy wax nii?
Waaw, mais su ma toogee ci plateau di def sama émission, journaliste yi di ma interroger, mu taxaw yónnee SMS ne Khadim Ndiaye wax leen ko nan la nekk woon ak Kamal Selebe.
Kamal.
Waaw, moom dama koy laaj nan la nekk woon ak Fallou Ndiaye, suq Fallou Ndiaye la woon. Xanaa tey la dem topp ci ginnaaw baay, yow baay bagu la yàgg baay yéen a maase. Ba Mansour Ba di wax, Mansour Ba mi ngi wax moo la gën ci lépp, ci tous les plans. Mansour Ba da koo gën ci lépp, ndax Mansour Ba ku dem parcelle gëm dëkk, xarit tabaski yi ci Mansour Ba, fourniture école yi ci Mansour Ba, lépp ci Mansour Ba. Te bàyyam fa mu toog fa lay toog ne cel. Yow nga xam bi ñu la lebalee 10 millions pour nga tëgg làmb, ah yàggul ngay toog man maa la dese. Dugg nga ci rapiteb Sambalaw be. Dugg nga ci rapiteb Sambalaw be boo xamante ni doo am nga fooy yéege de, mais amul arrêt. Taxaw naa man ku dem ba génn àdduna muy Kamal Seleme, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaare Nga xam dafa participer sama carrière, di ma laaj nan laa nekkee woon ak moom.
Mooy Kamal ndeysaan.
Yow tey xanaa tey nga mën a ànd ak ñi biñ la lebalee 10 millions nga tëgg.
Looy wax nii?
Kañ nga gëj a tëgg ak sa gémmiñ gu tooy ba yow ay Résila nga daan jaay, Résila. Résila la daan jaay. Résila yii moom la daan jaay. Dërëm si nekk ñëw doxul perte, moo tax mu langal leen ko. Léegi nee na Njaay la sant yaay.
Xaadim.
Xam nga man nag du ma topp ci kenn, du ma toppal kenn.
Xaadim petit sa doom la.
Amul benn promoteur bu mën a taxaw ne Xaadim xam ne sama bureau. Na promoteur génn na Xaadim Njaay ndax mës naa taxaw sama bureau. Du ma langal kenn. Genre liiru jaan yi dañ leen war a arrêté. Nii la def dem di xas Jibi Njaay. Jibi Njaay dis gor.
Waaye
Jibi Njaay dis gor. Gor pire ngoog mooy Jibi Njaay. Ah yow Jibi Njaay tëgg làmb décoré ko, mu ne Jibi Njaay décoré ma, décoraan ma, Jibi Njaay bañ mu bëgg koo attaqué. Genre liiru yi ñoo yàq. Nañ bàyyi seen yii ñuy def.
Ah, bëgg dara ci nit ki rek tax na ngay attaqué sa moromu góor boo xamante defoo jotewul ak yow dara. Jibi Ndiaye bu amee problème ak keneen keneen, yow ñoom ñaar la, nañ seen comptage nañ ko lijjanti. Ah, Mansour Ba bu génnee wax, ah, jëmale ko ci Aziz wala ci Baye, promoteur la, nañ ko lijjanti. Waaye peut-être génn di wax. Seytaane yi ñoo war a ñoo jeex ci ñii, ñooy seytaane yi. Kuy seytaane jàppal ñii. Waaye petit yow man bref la rek bii bu ma la ñamal yow petit. Ak bul fàtte lañ am na loo xamante ni ca ginnaaw loolu duma ko waxagum, ca kanam lay doon. Xam nga man nag dama dul sa morom, du ma sa morom, séquma ak yow ay wax, séquma ak yow lenn. Kamal Seleme nañ ko ñaanal Yàlla defal ko dund la paix fa mu nekk ca Yoff di nelaw. Kooku dafa contribuer ci làmb.
Ndeysaan.
Xam nga gis nga man ba parce que bu ma jógee Mermoz ca la Mermoz jeex amatul. Kon nag petit yow dañ lay laaj yow nan nga nekkoon ak Fallou Ndiaye ba koy jox sa doom mu yóbbu doomam ak sa doom daara, te yaa ngi nii waxalatoo Fallou Ndiaye dara lu baax. Te Fallou Ndiaye ngi tëggi làmb ba léegi 10 millions yi xam nañ jël fi nga ko lebee. Ah, sa bénéfice da ngaa tëgg fay delloo jël sa bénéfice. Ma Mansour Ba du def noonu, Makande du def noonu. Comme nag guerre ngeen dugg ak man, guerre bi dina saf sàpp ak suukar, am ñeex, am bëggëj, am suul, am daakaande. Seytaane yi ngeen doon, sa gémmiñ gu tooy. Yow nga daan jaay Rizla, ah Rizla bi doxatul, ah nga ñëw dugal ko ci làmb ji. Ah Rizla kan moo ko jëndati? Kenn jëndatul Rizla. Rizla yi la daan lay jaay, kan moo jëndati Rizla léegi? Kan fan moo gisee? Ah sa gémmiñ gu tooy, ah sa bakkan bu tuut, sa ndong gu rëy, sa sikkim bu waay yow.
Xaadim, déedéet, Xaadim, Xaadim.
Waaye non, dafa metti quoi. Man mënum toog naa man nan laa di envoyé, ah ñoom Lamine ak ñuy dégg kumba di leen envoyé naan leen di wax leen.
Non, Lamine, Lamine doxal ci diggante bi jàmm. Lamine.
Pareegu ma ci moom de, ba war na Yàlla bi leex pareegu ma ci.
Doxal ci diggante bi jàmm.
Waaw, ndax man dama séquloo moom du journaliste. Nee na ay promoteur laa yaay, promoteur boo xamante ni ay billets ngay joxe. Yow da nga yor dara ay billets. Malick Ngom jël dafiy jël billets yi de. Président maa ngi nuyu Malick Ngom. Di ko ñaanal jàmm.
Malick Ngom. Sa waa ji.
Sama waa ji. Sama waa ji Malick maa ngi koy nuyu bu baax. Fa ma teg bàyyi Bamba Rasoul fa laa teg Malick. Di ko nuyu bu baax. Waaw, genre yooyu moo fi jeex, billet dafiy jeex. Ah topp ndaw ruuru rek di ruuru ruuru nit ki. Ah yow xanaa bàyyi sax bu nangu woon nga raxasal ay dàllam, man du ma raxasal benn kenn palaatam. Seytaane bi nga doon, sa sikkim bu tuut ak sa bakkan bu tuut, xam nga fooy ñandoo. Ah jaaykatu résultat bu mag bi nga doon.
Xaadim, bu ñu jógee foofu, sa doom ji Ama Baldé, biñ ko daanee ba léegi jotuñu ko, dégguñu ko.
Waaw Modou, xam nga Ama, dama koy wax en tant que père am mu dellu siwaat te xam ne lii àdduna la rek. Yàlla bu la bëggee il faut mu teg la nattu. Mooy la ma waxoon rek, gars yi dañ ko utloo xalum talaa biir te gublewuñu Ama Baldé. Te Ama dis gor, boo gisee mu disparaît nii c'est parce que day gor, mi ngi dund loo xamante ni c'est parce que lañ ko wax ak lim gis ça fait deux. Modou, Ama lañ ko tegaloon ak lim gis ça fait deux. Mais Ama maa ngi lay wax ni da ngaa bokk ci làmb. Bokk ci làmb, sa baay mooy Falaye Balde. Nga bokk Kumba Balde, bokk ak Zil Balde. Ngay vainqueur nag, lii du dara. Sa ñaata morom ñu la mag ëpp la fuuf lañ jàpp ci làmb ji, def leen fi jëf joo xamante ni yow kenn dóoru la nga daanu, kenn dàqu la ngay daw. Da ngaa dajeeg koo xamante ni c'est un grand champion muy Franc.
Wallaay dëgg.
Te Franc mi la daan mën naa daan ku ne. Mais boo mbër yi bàyyi ko xel de. Dama bëgg nag Ama boo déggee sama wax ji nga génnaat te xam ni mbër nga. Te boo jug génnaatee nga xoolaat sa defarin ak sa toogaay, ndax li la dese ci làmb bëri na te mënoo am leneen lu gën làmb. Lépp loo am Yàlla la, sa kër ay bàyyi ay baraag la woon, tey làmb ko tabax, kon am nga mérite. Kon daanu warul tax ngay disparaître. Tey doomu jullit nga. Dama lay ñaan nga dellu siwaat, nga dellu siwaat, nga dellu siwaat. Te képp kuy mbër war ngaa jël référence ci waa Parcelle.
Wallaay ndaanaan yi.
Ba père ba ñëwee ba léegi nekk président.
Waaye maam père ba.
Barki sëñ Fallou Mbacke moo tax booy ànd ak àndal ak wàll yu àndal ak nit ku baax. Père ba day nit ku baax ba pare xam ni ñuy defaree écurie, boolewul dara ci wax. Père ba doo ko dégg ci ay bojo bojo, doo ko dégg ci leneen.
Keroog keroog Xaadim nee na ma, sa émission ak Xaadim Njaay du ma ko tardé keroog moom.
Gis nga ba Non, kooku damaa gis yaay yi ñoom Mansour gis dem fa. Man père ba laa toogal mu ne sama doom ju ma maye jànk la.
Laa ilaha illa.
Ñëpp a ngi toog. Man ca laa jàppe père ba ba léegi, ca laa xam ne kii nitu Yàlla la. Gis nga ko parcelle ba mu ñëwee ba léegi ñoom ñëpp a booloo nekk benn. Amul benn fuite boo mës a dégg ci waa parcelle. Kon franchement nañuy nangul tamit da xam ni ñii tamit am nañ grandeur. Ndax mbooloo mooy doole. Yeneen écuries yi ñu fi dégg yëpp dégg nga fi am na ay défaillant ba ci ñun ñii caari géej ay défaillant yi fii la ëppee.
Caaru géej gi.
Saytaane yooyu defe fii la ëppee. Fii la ëppee.
Te am na loo xamante ni bu leen Yàlla boolee da ngeen a war a bokk ndey bokk baay.
Wallaay wallaay.
Man loolu laa bëgg ci ànd. Ma dul su may ànd ak yow damay bëgg foo dee ma dee.
Te caaroy chance bi ngeen am kenn amu ko.
Kenn amu ko.
Tefes bi ngeen am kenn amu ko.
Kenn amu ko. Mais guddi yi ñu toll nii nag lépp lay ressemblé waat ba mu mel ni dara mësul am. Ba pare écurie Thiaroye dama ko bëgg a defaraat. Bul fàtte ni président bi fi ne ak ki nga xam mooy secrétaire am bi, il faut que ñu auditer leen.
Ah, looy wax ni?
Way, ndax boo dur boo yi nga xamante ni boo xamal du boo dur xam nu ñu koy waxee ci boo durul la xaw ma.
Bordereau.
Boo bu nga xamante ni booy bëree da ngay dem jox leen 5000. 5000 ngay joxe.
Waaw.
Ñu jox la carte kii kayitu écurie Thiaroye nga yóbbu CNG ñu defal la licence.
Waaw.
Mbër muy bëree 5000 nga daan joxe. 4 at kenn gisul leen fan fa xaalis bi dugg.
Ah.
Waaw, loolu nag Day audit day am, audit day am, audit wala brigade recherche rek, audit wala brigade recherche rek, ñaaree mën a am loolu moom.
Loolu jar naa audité ah.
Ndax xale yi tamit il faut que ñuy génn ci kees yi di leen jàppale.
Mooy yoon de.
Ndax di joxe ba pare te dara du génn. Gis nga maslaa bi bu ñu ko bàyyee ci réew dara du dem. Il faut que ñuy rëq ndigg day am. Ndax caaro yi c'est ay champion fi ne, bu ñu demee ba am champion du monde Reug Reug, war nañoo am yeneen champion doo xamante ni bu ñu nekkul champion du monde dañuy nekk un champion ci lamb ji. Te loolu li koy maye mooy encadrement bu baax ak gestion bu baax. Kon dama bëgg tamit ñoom ñi nga xam ñoom lañ jox suñuy këyit ñu xam ne maa ngi seen i tànk, loolu dina leer. Di ñaanal réew mi tamit Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Di ñaanal Baye Bamba ak Rasoul ak As Ndaw borom du kumaan.
Waaw, as.
Waaw, as.
Gis naa mu def geste bu grave ci wulli.
Wulli way moom noonu la, gor la.
Waaw.
Ku mu àndal da lay teral.
Ndax wulli loolu sax dinaa la ko may, damay tegaale vidéo bi ci biir.
Wulli.
Xaar ñu seetaan. Wulli jooy na keroog.
Non, il faut mu jooy.
Moom Baye As da koo teral. Jox ko ay yére. Jox ko xaalis bu bari. Ànd ak moom Arabie Saoudite nar ko wan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga Baye As.
Waaw, loolu xaar ñu seetaan vidéo boobu.
Te ñëwaat.
Ñu ñëwaat.
Macha Allah, gis ngeen bu am solo.
Waaw, bii tamit ci la bokk.
Asalaamaaleykum.
Kii tamit parfum la.
Ah yow, macha Allah.
Kii tamit déodorant la.
Macha Allah. Asalaamaaleykum Sénégal.
Kii tamit 1000 euros la. Buñ def rial. Loolu lañ la décoré. Yal na Yàlla defal la jàmm. Defal ñu ko.
La ilaha illallah.
Àggale sa liggéey foo bëgg a àgg, Yàlla nga fa àgg.
Sénégal, Sénégal, vraiment sama baay décoré na ma lu rëy a rëy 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 rëy. Ñaari ges yu am solo, parfum yu seer, teg ci 1000 euros. Waa baay.
Waaw.
Bay naa la ak Yàlla.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Man moom fi mu toll
Bëgg nañ, kontaan nañ ci liggéey bi.
Yow. Deseletoo ma.
Wallaay, wallaay, dëgg la, dëgg la.
Deseletoo ma dara, barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf, jërëjëf.
Deseletoo ma dara.
Ñoo ko bokk.
Man maa la war a fay. Yow moom li nga def ci ma yëpp def na ko, barke Seydina Mohamed.
Ah, directeur, dafa mel ni sa xol dafa sedd si wulli.
Ci wulli, waaw.
Boo tax na nga décoré ko lii.
Waaw.
Loolu ni kontaan nañ ci ñu ko fekk daal.
Xam nga dañu xool daaw. Yàlla dafa dog ñu indi marchandise mu bëri. Yàlla dimbali ñu date bi jege, waaye déet, bul yàq waxtaan Bi date bi jegee, bi suñ xele demee ci jël ko, mu liggéey ci liggéey bu am solo.
Wulli, bul yàq waxtaan, bul jooyee itam.
Am solo liggéey bi, xam nga man toujours nee naa leen liggéey nit mënu ci def lu ma xamul wala lu ma dépassé. Mais dama gis ñun biñ demee ba nga xam ne marchandise mi yóbbu nañ ko Touba. Bi màggal gi passé, dañuy jëlaat marchandise mi ñiñ ko jaayoon, ñun ñoo ko jëndaat ci moom, mu indiwaat ko Tiwaawoon, fexe ba nit ñëpp am. Loolu mbir la mu nga xam ne daf ma soge. Deuxièmement itam, mboolem fu ñu war a dem ci Dakar rek ak ku ñu war a gis rek, moom moo koy gis, mooy dem régler ko. Vraiment loolu ñu sant ci Yàlla, sant ko ci. Kon su Yàlla defee ñu ñëw ba fii, et wax dëgg Yàlla, ñun daal ñun nañ ko décorer comme ni mu doon décorer mbër yëpp. Xam ne fu ku dem Dakar, kenn ku ne dañ ne wullee ko décorer, waaye nag fii bu ñëwee ba fii, ñun ñoo ko war a décorer. Loolu moo waral kii bi. Yàlla na Yàlla defal yokk Sutura si, maye jàmm ak salaam.
Ñun kontaan nañ ñu ko fekkee.
Barke Seydina Mohamed, ba ma juróo ba tey ci laa jëkk a kontaan parce que ki la andi ci dëkku Seydina Mohamed.
Salawaatullahi alayhi.
Naan maa wane rek Muhammad Rasulullah. Loolu rek doon na.
Doy na, wallaay, dëgg la.
Billaahi Maa ngi doog a dugg avion.
wallaay, dëgg la, dëgg la, jërëjëf.
Yaa ma dugal.
Wallaay, ndeysaan.
Liggéey bii, barke Seydina Mohamed.
Incha Allah.
Wax naa ko Alim Dem. Même boo ma noonu bu wuli bàyyi la, may la bàyyiwuma.
Wallaay.
Billaahi wallahi taala.
Non, incha Allah.
Barke Seydina Mohamed.
Yal na Yàlla dimbali boppam.
Lii Ndoukoumane groupe ci laa bokk.
Nga laaj ci nga bokk, waaw.
Ci laa bokk, barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Di wax Sénégalais yi yëpp nanu ma ñaanal sama baay mu yàgg Yal na fi yàgg, yal na am wër, yal na Xéewalam di yokk.
Incha Allah, incha Allah. Amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin, amiin yaa Amiin.
Saa yoo xëyee, yal na nga yokk.
Amiin yaa rabbi.
Saa yoo xëyee, yal na sa xéewal di yokk.
Amiin yaa Jërëjëf.
Yal na ngay am wër. Yal na la Sénégal yi yëpp gën a ñaanal.
Jërëjëf. Amiin yaa rabbal
Te itam di wax ñëpp, ngir Yàlla, ngir Yàlla.
Maag sama baay képp war naa tax ngeen di naan jus Parce que yow Nit ku mag.
Ni seet nañ ko naan. Loolu moom amuñ ci werante. Loolu maa ngi doon wax démb.
Billaahi.
Ma ne xam nga si bi li ci Yàlla dogal mooy si bu original la comme ni tur bi tudd. Te it nekk si bu nga xam ne mi ngi dem ci 52 pays.
Démb bi ma demee laa
Xam nga marchandise suy dugg France, dugg Angleterre, dugg Allemagne, dem Amérique, dem Australie, kooku marchandise bu bien la.
Qualité bu baax.
Donc loolu moo tax ñun amuñ ci ñun moo dama wax ne man awma concurrent. Man bu ma ñëwee luñ jaay falilaay alhamdu, lu mën a xew falilaay alhamdu. Moo tax daal nañ ko liggéey rek ci jàmm ak salaam ak sutura. Yàlla defal ñëpp jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Merci bien.
Xam nga lii dafa rafet Modou.
Waaw.
Xam nga lii Baye As Ndaw def. Dama koy xoole image yu Baye Bamba ak Rasoul rek.
Wallaay.
Ñoom dañuy fekk fu dara newul ñu def fa dara. Man genre góor yi ah nga xam ni mën nañ la nit ñi mën. Ñii di puukare nii liñ mën ñii mën nañ ko. Ay genre Baye Bamba ak Rasoul yi ay, mais doo ko dégg mukk ñu def ko. Xam nga te la ñuy def ci suuf ci lu baax moo ëpp foofu la ñuy wane ñoom.
Dëgg la.
Xam nga lii sax wulee jël décision pour wane ko. Mais wóor na Yàlla Baye As bëgg koo wane. Mu ngi mel ni Baye Bamba ak Rasoul dama xam ci ñoom ay gore ay doomu daara lañ. Baye As lii nga defal wulli defal nga ko ñun ñëpp waa làmb. Yàlla na la Yàlla teral ndaw du ko man. Gor nga wax dëgg Yàlla di ànd ak nit mu di liggéeyal nga yóbbu ko wan ko yonent bi ba pare teral ko décoré ko ñëpp gis ci. Kon Baye As Ndaw mention spéciale kuy ànd ànd las gor. Lii mooy as gor. As gor foo jàqe fëgg ko barki sëñ Fallu Bàkk mu jóg. Modou su ma la waxee ni tey jii li nekk ci li may li boobu ba léegi depuis ba ma feebaree ba léegi liggéeyuma te kër boo ko yoree. Yori doom yori lépp.
Dépense du xaar waaw.
Lépp ci Baye Bamba ak Rasul la jógee. Moo tax sama gor googu dama koy ñaanal.
Kooku doo ko jëndee kenn.
Ah Du ma ko mënu ma ko jëndee kenn.
Kooku doo ko jëndee kenn.
Damay ñaan lépp lu ko nar a dal Yàlla na ma ko Yàlla defal ci barke koor gi ñu jëm. Lépp lu ko nar a dal rek na ma dal man.
Ndeysaan.
Ndax dundam moo ëpp njariñ sama dund man.
Ndeysaan.
Ndax dama xam li muy def ci te Yàlla rek tax.
Waaye Xaadim yaa gore.
Barke sëñ Fallou Mbacke man noonu lay ànd ak nit. Dama bëgg su may ànd ak nit bëgguma comme genre petit yi nga xam ne dañuy ànd ak yow mel ni ab siraaskat di la siraasal seedaal ak di la bombal. Man genre yooyu bëgguma ko. Xam nga damay ànd mel ni genre liiru jaan yi ah yow di ànd ak nit te mënulaa ja mënoo joxoñ dara ci sa digganteeg moom. Xoola ba bàyyi Bamba Rasul moo ko xamee. Xam na ni yaayam ak sama yaay la woon. Te lépp lu mu def ci man yaayam def na ko ci sama yaay. Bañ wuyu ji suñu borom Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Ma dul ànd gor dafa am solo, ànd nawle dafa am solo. Yàlla ñu Yàlla xiir ci lu baax. Xam nga di ñaanal tamit nag aussi CNG. CNG. Di leen ñaanal bu baax. Ñu gën a takkaat seen digg.
Waaw.
Te xam ni tamit il faut que nag ñu xam ni affaire yaa ngi doog a jalaañoo. Noonu yaa ngi doog a jóg. Waaw, heure bu liggéey rafetee rek coow bëri. Mais Malick bul tiit dara, am na ñu baax ñëpp ci nekk ci biir làmb ñi ngi sa ginnaaw. Devant man barki Sëñ Tuubaa Mbàkke man dama lay taxaw ba koro ngay xam ni taxaw naa la man. Ndax Malick day xale bu yaru nekk nit ku baax. Ba pare nag làmb mu dun boo ci nekkee il faut que nag du ñàkk nag nga jël ay règlement. Xam nga lii xew ci làmb ji passé ba am ku ci faatu. Xam nga wax dëgg Yàlla dañ waxante dëgg. Ki ci faatu ku mu nekkoon sa mbokk yow jël ko rek.
Waaw man Xaadim foofu point la bu garaaw.
Oui.
Làmb dañ ne benn date ultérieure mooy mënuñu xam ne tey la wala suba wala gannaaw suba.
Suba la way.
Ndax licencié yi bëri nañ. Kon yaa ngi toog di xaar.
Way.
Seen avenir xamuñu kañ la. Waa loolu est-ce que jotul?
Non.
Xaadim yéen ñi nga xam ne ràññee na leen. Ngeen woote waxtaan.
Way bien sûr Modou. Modou fi mu ne nii booy wootee waxtaan koy woo.
Waaw loolu la de.
Làmb yi dafa pëccaxoo. Ñu bëri jaay nañ seen ngor, cuub nañ seen i drapeau, kenn xàmmeetu leen. Xàmmeetoo waxkatu dëgg bi, xameetoo koo xamante ni wut xaalis lay doon, xàmmeetoo businessman bi. Ndax mu ngi mel ni seen métier mi Modou. Ñaataat nga def ci journaliste?
Waay dëgg.
Am na ñoo xamante ni fi mu ne nii Modou ah yow soxla woo feeñ. Ndax fu ne dem nga fa reportage. Kon nag Masata mi ngi la koy seedeel.
Walaay dëgg la.
Fu ne def nga fa reportage.
Ndeysaan.
Mais am na ñoo xamante ni amuñu carte, amaanuñu carte, ca lang ga lañ jógee. Tey boo foo taal TikTok wala leneen ñoom ngay gis. Te mënuñoo wax leneen lu loo xamante ni lu ci looy dóor sa baaraam la, lu dul dégg naa nangam wala dégg naa nangam wala dégg naa lii wala dégg naa lii. Te ñun dañoo yor ay information yu wér te wóor. Heure bu ñu ko bàccee da ngay xam ne lii dëgg la. Di ñaan ministre bi paaka kenn du ko jiitu ci mbaram.
Dëgg la.
Ministre bi bu génnee wax jaarale ko ci ki nga xamante ni mooy président CNG.
CNG bi.
Président CNG génne communiqué dañ ko waroon dem ba ci moom waxtaan ceeg moom, mais waruñoo taxaw di ko défendre ci kanamu télévision yi. Xam nga naan lii du am loolu Aziz waru ko def ndax Aziz moomu lamb promoteur rek la, bailleur rek la. Bailleur dong la. Xam nga Malgré que day xool bu gis Aziz bu gisuloon intérêt ci làmb du tëgg. Dafa gis intérêt ci làmb. Làmb ji lu mu ciy dépassé tamit daf ci gis intérêt. Mais bu ci gisuloon intérêt du ko tëgg.
Dëgg la.
Nañ wax mi ngi mel ne diwlin Zador yi bu fekkoon gisu ci bénéfice tëj na ko bu yàgg.
Arrêté na ko,
Kon lépp lu nit di def rek am na ci njariñ. Mais léegi nag il faut que ñu jox ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk réew mi seeni yelleef ak seeni wereef, muy lan ñoom seen kaddu. Suñ waxee loo xamante ni jaaduwul, ñu dem ñaan leen audience, dem ba ci ñoom, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ne leen lii ngeen bëgg kat bu ñu ko defee nii ak nii du doxale nii, waaye lii du am tey, lii du am ëllëg. Ñoom bu ñu téyee seen armée, téye seen policier, kan mooy tëgg làmb?
Mënul nekk.
Makan a ngi nii, lii ñuy def nii makan, dama yaakaar ni sax makan lañ bëggoon a yàqal. Makan lañ bëggoon a yàqal journée bi, moo tax ñu doxale nii ñu doxale. Mais il faut que maa ngi koy ñaan ci biir koor bi, moom ministre de l'intérieur, yaay suñu kilifa, yaay suñu lépp loo dogal. Mention spéciale à police, mention spéciale à gendarme. Nañ waxante dëgg rek, mais kii gaañu ni képp ku nekkoon sa mbokk doo réagir.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Nañ waxante dëgg rek. Mais lamb lamb ji tamit ñu tëj ko te kenn xamul kañ lay tijji, du intérêt.
Yàlla na ko Yàlla xare Déedéet.
Ndax xale yi amuñu lu dul lamb. Te koor gaa ngi nii di ñëw. Te koor gi ku ci nekk day am lu la war sa kër, am lu la war ci sa njaboot. Nañ waxante dëgg rek, te lii mooy seen gagne-pain. Ku xool presse ak Modou Anta mi nga xam day yore kees ñëw ak presse li muy indi ci mbooloo, ñu dem ba 2 jours 3 ñu ñoom xamuñu ndax dañ bëri wala déet. Wax dëgg Yàlla tamit loolu métti.
Mais man dama gis sax benn député bu ne arène bi ba mu commencé ba léegi am na 17 morts, xaw ma 18 morts. Mais Kooku fu mu gisee yooyu?
député nañu dimbale. Non, waxul dëgg, loolu amul. Député bu ko wax waxul dëgg. Dañ waxante dëgg, loolu amul. Barki démb stade Demba Diop ñaata nit dafa dee?
Waaw, football.
Daa tax football tëj.
Waaw.
Dañ waxante dëgg rek. Lamb ji ndax nit mën nañ fee dóor ay nit ba mu dee ci biir lamb ji. À door de lamb lay am. Xam nga à door de lamb nag li tax mu metti mooy kii bu fekkoon ni nit kuy dem yoonam la, mais ci lamb la jógee di dem di ñibbi. Looloo tax ñu coow ci, ñu dugal ci lamb. Mais lii dañ ko war a arrêté ndax agressé da dul métier.
Du métier moom.
Du métier, képp ko koy def sa bakkan ci xottu gerte, ndax léegi nit ñi dofatuñu. Kuy jóg da ngay am looy jógaale.
Te foo tourner léegi Caméra surveillance la.
ku la dara rey rey ko. Yaa ko ëpp fuuf droit. Ki la nar a rey si yow, boo ko reyee yow yaa ko ëpp droit yow mi ko rey. Ndax dalaa naroon rey si nga def kon nañ dellu si xel rek ma dul di ba pare nag CNG li muy jël di décision yi muy jël ñu ci ànd ak moom. Ndax ñoo ko fal. Ñoo fal Malick Ngom.
Buñ ko néewal doole daal.
Buñ ko néew kenn du ko néewal doole. Kenn mënu ko néewal doole ah. Kenn mënu ko néewal doole ndax li tax kenn mënu ko néewal doole, ku la abali bët fu la neex lay xool. C'est parce que jàppale nga ko bi muy bi jóg, mais xam ngeen ni mi ngi avancé, mi ngi réussir ci li muy def, ngeen bëgg koo galgal naan mënul dara ak mënul dara. Xam nga fii kon kan la ñuy mën? Kan la ñuy mën di ñaanal Wally Seck?
Wally ndeysaan.
Waaw Madou, Wally Seck sama doom. Day am jàmm de. Waaw, day am jàmm. Nañ bàyyi lii faqasal yi, nañ ko bàyyi.
Lu dal Wally?
Fukk bu fukki gas fukki suul pënday bëri rek, mais dara du fa am. Wally dafa am lu mu doon xëccoo ci.
Ah, Zanzibar, waaw.
Waaw, Yàlla dogalu ko. Mais billaahi wallaahi tallaahi barki Cheikhul Khadim mi ma tuddee ñodd bu daggul dikk. Man nag bëgguma di wax ci yenn yi ndax lii dafa am loo xamante ni ay kilifa di saraxe ay giléem.
Ah.
Ay giléem di ko saraxe pour bañ waa lii muy yóotu mu dem jot ci.
Yow looy wax nii?
Lu leer laay wax.
Xaaj looy wax nii?
Waaw, ba ci dem ak Farba Ngom bii le procureur, ñoom ñëpp maa ngi ñaan ñu baissé tâche.
Waay Farba waay.
Waaw, te xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko.
Mais xaaj noo gisee affaire Farba boobu?
Non, metti na trop ndax li tax mu metti mooy koor gaa ngi nii di ñëw, muy soutien de famille, yaakaar famille yaakaar ci moom. Maanaam nag réew dafa am nu muy doxee. Xam nga, mais li juge bi def comme ñooy suñu juge, ñoom lu ñu def rek am na lu tax ñu def ko. Mais maa ngi ñaan Yàlla na ci Yàlla xëpp ndox mu tàng.
Amiin.
Man nag ànd ak parti au pouvoir du tax mooy wax opposition bi lu bon.
Dëgg la, Dëgg la.
ndax xaw ma ko ci ñoom. Su ma sañoon opposition ak ki nga xamante ni ñooy Lépp réew mi leen tax a jóg, dañuy bokk ndey bokk baay, am nañ droit nag classante.
ñëpp waaw, ñëpp réew mi leen tax a jóg. Waaw, loolu mënut a ñàkk.
Am nañ droit classante. Mais na teggi nu daal.
Même Tahirou dégg naa ñu ne mandat de dépôt nañu.
Waaw, même Tahirou Sarr man taxul ma xam ko sax wax dëgg Yàlla, Tahirou moom xaw ma ko, mais dégg naa tamit mandat dépôt nañ ko.
Ndeysaan.
Mais tamit bu ñu seetee suñu homme d'affaires yi, xam nga ki nga xamante ne mooy Samuel Sarr, nga xam ne tamit.
Waay Samuel Wallaay wallaay.
defal na réew mi lu ne. Xam nga ñooñu ñëpp bu ñu leen téyee tamit aussi du avancé loolu réew. Xam nga dama bëgg rek ñu bàyyi leen ci réew mi te di leen toppe lañ leen di toppe.
Non, parce que kuñ ne sax da ngay remboursé.
Remboursé,
ñu jël xaalis bi nga remboursé jàll ci leneen.
Mais téye bi du solution. Dama bëgg rek ñu delloo si xel yi. Xam nga te xam lii doo ci jële lu avancé. Di ñaanal tamit ki nga xamante ni man miinuma ko bu baax. Xool moo tax képp ku ci nekk kilifa war ngaa xool bu baax fi ngay teg sa tànk. Xoolal tey Lat Diop.
Lat ndeysaan daf tañ bëgg a yàgg ah.
Ñaata nit la Lat Diop doon teral ci affaire sport bi, fu ñu toll di sinap ak Lat Diop, déggoo leen de. Déggatoo sax ñu wax ci Lat Diop, kenn rek ngay dégg muy wax. Kon dama bëgg nit ñi delloo si seen xel te xam ni réew mi ñoo ko bokk. Xam nga Jiite taxul nga gën fi. Jiite taxul nga gën fi, lu Yàlla namm ci yow la. Dama bëgg nga am esprit de dépassement, muy Sonko muy Jomaay, ñu am esprit de dépassement te xam ni réew mi dañ leen fee teg. Xanaa xamul ni mënul Yàlla bu la joxem réew, sa àjjana leer na. Boo dee gor, boo dee seet la Yàlla bëgg nga teg ko, bañ a lor saw askan te di leen jàppale te Yàlla rek tax. Xam nga ku ci deful lu dul yoon nga oo ko teg ko ci yoon. Te mu bañ a acharné wu ci kaw. Barki Serigne Fallou Mbacké, sa jaamu Yàlla leer na. Xam nga ku bëgg a faju faju, nit ñi liggéey, xale yi liñ bëgg, ceeb bi, dund gi wàññeeku, nga jàppale saw askan.
Ñi nekk ci luyaas aussi.
Ndax ñi nekk ci luyaas nga taxawu leen. Barki Rasulaay, sa àjjana day leer nañ. Comme ni ko bàyyi Bamba ak Rasul di defee ak ki nga xamante ni mooy moo Njaay ak ñoom Sana Camara.
Nit njariñ.
Nit njariñ, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nañ dellu si xel yi te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Mais lii ma gis nii sampul kër. Bu fukki gas fukki suul, barki Rasulaay, pënd bee bëri rek, waaye payoor du ma sa am. Kon dama bëgg Sonko muy Jomaay, ay xale ngeen, seen avenir mën ngeen ko defar ci politique, ndax ba leen Yàlla joxee réew mi la seen avenir Yàlla tàccu na leen. Nga laajte assemblée ñu jox la lépp. Kon li ci am mooy bul indi la woon démb di teg.
Yërmande daal.
Dawalal yërmande. Te xam ni yow Jomaay xamoo kañ la, Sonko xamoo kañ la, man Xaadim, man Modou mii, kenn xamul kañ la. Xam nga te ñoom opposition bi xeex yépp, damay gis bu dëj amee ñoom ñëpp a fay daje. Kon dama bëgg ñu delloo si xel yi, li Xaadim yéene Modou, Modou delloo ko ko. Buñ ko defee réew mi jëm kanam. Mais dóorante, ay saagante, ay xasante defalul réew dara. Ah, mel ni ay genre petit, ay genre liiru jaan nga xam ni weñ lañ fu tooy ñu tag, ay nitu intérêt lañ. Loolu baaxul ci réew. Booy ànd ak nit, àndal ak moom te Yàlla tax. Man Modou ku may àndal, barki Serigne Fallou Mbacké, ci kilifa yi ma doon àndal, billaahi wallaahi musuma cee taxaw kenn la may ma 200 000.
Xaadim, Yuusu ñàkk na bàyyi Elimane Ndour.
Oh ndeysaan, di ko ñaanal moom Jibi Mbay, defe naa une semaine la ñu raw.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga ne Yuusu ku nekkoon ba ngay denc ci Jiili Mbay, Jibi Mbay sa papa ci tegu mën la déedéet. Kon gis nga li Yàllay dogal ci jaam, jaam xamu ko.
Góor gu am ngor.
Góor gu am ngor, am diine.
Diine.
Man mosoon naa ko fekk ci jibile booy kayre, maa ngi moom ñoo dend nit ñuy waxtaan.
Ndeysaan.
Mun naa fexeel bu moo dóor. Da ngaa gaaw ci dóor. Muy paa bu ma xool ko, muy paa bu dal.
Simple.
Paa bu simple. Paa bu bëgg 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 lu baax. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Di ko jaale ki nga xamante ni tey mooy Youssou Ndour ak Bouba Ndour ak Baye Bamba ak Rasoul mi nga xam te xaru Bouba Ndour la, di ko jaale.
Ak Njaga.
Ak di ko jaale Njaga, di ko jaale tamit Abou Gueye.
Abou Gueye.
Abou Gueye suñu goro bu baax bi, séeri Thiané. Waaw, di ko jaale Mbaye Gueye Faye. Di xam ne àdduna nii la. Abou Gueye tamit nit ku baax la. Ku mën a def ci nit la. Di ko ñaanal Yàlla ko Yàlla dee di noflaayam, ndax àdduna nii la, kenn xamul kañ la. Madou, loo yàgg ci àdduna, àdduna li ngay yàgg ci biir suuf moo gën a ëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la demoon, Madou? Ci ñaata ñaata at lay tolloon? Ah, kon nga xam ni lépp loo yàgg ci kaw suuf, ci kaw suuf di dox, li ngay yàgg ci biir suuf moo ko ëpp. Kon na lépp rafet. Dama bëgg rek ñu delloo si xel yi. Tey bu ñu la yóbboo tàkkusaan, bu ñu la yóbboo tàkkusaan robi la, dañuy ñibbi de. Kan mooy fanaan aji dem gi?
Moom kese fay des.
Moom dong fay des. Kon nga xam ni.
Te gars yi sax dañu lay suul di gaawantu de.
Di gaawantu. Almeer boo ci demee ñu ne tari leen 40 lixlaas, da ngay gis ku jékki-jékki ne tëf tëf la ci bopp. Barki sëñ Fallou Mbacké, nit ñi amuñ jotu ñaanal kenn.
Barki Alxuraan.
Kon loo liggéeyul doo ko fekk. Dama bëgg rek nit ñi ngeen delloo si seen xel. Jigéen ñaa ngi fiy nekk di nangu jëkkëru jàmbur yi, di leen dëddale, di nangu seen jëkkër. Ñii di dem ci jabari jàmbur yi, ñii di dem ci leneen. Kon nañ dellu si xel yi te xam ni réew mi ñoo ko bokk. Réew mi ñoo ko bokk. Buñ defaree lépp, barki sëñ Fallou Mbacké, lépp luñ bëgg ci réew mi dañ koy am. Waaye xeexante bi bëri na, sotante bi bëri na. Man mënul am na sama génn góor gu ma dem, wóor na sëñ Tuubaa Mbacké, su ma doon wax ay tur, dama faa fekk ay lu mat juróom-ñaari célibataire seeni tur.
Looy wax nii?
Ñu nekk bitim réew ak jigéen ñi yëngatu nii, wallaahi.
Oh.
Kon nga xam ne mënul léegi fan la nit jëm, fan la nit jëm léegi? Ah, da ngay xëy nit dégg dellu ko dégg, dootoo ko dégg.
Waa liggéeyaate rek.
Ah, nañ bàyyi delloo si xel yi te yàq gën a gaaw defar. Kon nit ku ci nekk war ngaa xool bu baax ña ngay àndal, te paaka ba lay rendi sa waaye koy daas jox la. Man de Madou, su ma naree ànd ak nit di damm tànk yi, Yàlla na ma Yàlla jël sama bakkan.
Mooy ñàkk ngor, loolooy ñàkk
ñàkk ngor mënta weesu loolu. Madou, Yàlla ñu Yàlla jox xolu muñ.
Amiin, amiin.
Te delloo si ñu.
Amiin.
Te xam ne ñun ay jullit lañ. Xam nga Madou, xoola chrétiens yi bu seen koor ñëwee, mas ngaa dégg ñu ne leen kooru chrétiens yi xaaj na ñaari yoon? Kooru jullit rek ngay dégg ñu ne ñii woor nañ tey, ñii woor nañ
suba. Woor nañ suba, wallaay dëgg la.
Te chrétiens yi mës ta am. Ba pare buñ bëggee nag bëgg a xas chrétiens yi. Te ñoom seen maanu ca lañ nekk ba léegi, lañ gëm ca lañ nekk ba léegi. Doo leen dégg mukk ci yëfi ñàkk fay.
Lakum diinukum waliya diin.
Waaw, kon nga xam ni Yàlla fa muy defaree doomu aadama mënu fa egg bay yàq. Nañ joxante loxo. Te dellu si xel yi.
Ay dëgg la.
Te xam ni déegu bëri gii am na lu Yàlla namm ci ñun de. Ah, nañ delloo si xel yi bala ñuy jébal suñu borom.
Kilifa yaa ngi dem.
Yow tànk yi, yow loxo yi. Yor la ci biir pax bu amul ventilateur, amul clim.
Xoolal suñu bàyyi Iliman Ndour.
Wallaay dem Wallaay dem na.
ci kilim la daan fanaan tey. Dem na de te dootul ñëwaat, buñ gisee ñoo ko fekk, Yàlla yéex.
Ndeysaan.
Kon Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Delloo si leen xel yi. Te xam ne ay jullit ngeen.
Ndeysaan.
Ay jullit ngeen, buñ demee bañ naan am réewu jullit, koor yi ñëw ñu naan dañuy tëj saison bi.
Waaw, tëjul saison bi xanaa.
Naa xam nga naa lan naa tëj saison bi. Tëj saison bi pour lan? Dem defi lu bon bu après koor nga sellal yépp.
Xaadim, loolu ñaaw na de.
Ñaaw na trop. Ay waay Madou, boo dee tëjji saison ba yem fa, boo demee looy wax Yàlla?
Allahu akbar.
Billaahi Madou, mënuma ko, man mënuma Madou. Billaahi wallaahi tallaahi, su ma deewoon malaaka mi laaj ma loo doon def, dinaa ko bu ma ko enregistré man, billaahi am naa ngor wax ko lépp. Su ma Yàlla day jéggal, jéggal ma, su ma jéggalul ma xam ne jéggalul.
Liiru jaan du ko wax.
Du ko wax, petit du ko wax, ndax liñ nekk ci réew mi kenn xamu ko, lu bon rek lañ fi nekkee. Seytaane yi srabàjji ak seen gan di bakkan ak seen dog yu tuut, ah ay seytaane lañ, jàkkatu résultat bu mag bi nga doon cim.
Jërëjëf sëñ Xaadim, looy tàggatoo?
Mënul di la nuyu, di nuyu soxna si Jami, di nuyu Baye Bamba ak Rasoul. Yàlla na ma ko Yàlla fayal.
Amin, amin.
Di nuyu Bamba ak Rasoul, seen njàng mi ñuy jàng, Yàlla lañ dem ba raw Jomaay ak Sonko ci réew mi ci barki Seydina Mohamed. Di nuyu ki nga xamante ni tey mooy Njaay borom restaurant du monde. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Sana Camara, professeur bu mag bi, ak madame Sana Camara. Di nuyu Adama Tallé Alwalit Mané Ndiaye. Di nuyu ki nga xamante ni tey mooy Lay Pata Fora. Di nuyu As Ndaw borom du Waaw, mu ngi waaj, waaw.
mu ngi waaj de.
Siteu moom gis nga boolewul daraa ki wax. Dañ lañ ko sant ma nga ci. Di xam ni àdduna Yàlla ñu Yàlla doxante, Yàlla réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Lépp lu nit bëgg ci weeru koor gi ñu jëm, Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin, amiin.
Yàlla defal ñu lu gën ci barke Seydina Muhammad, ndax àdduna amul solo. Ay jullit dañuy bëggante.
Dëgg la.
Ay nit dañuy bëggante, ndax réew mi réewum Sénégal la, réewum jàmm la. Madoune, di la ñaanal sa liggéey bu rafet. Ñëpp a ngi Madoune, ñëpp a ngi doon wax Xaadim Madoune Xaadim lii, mais am na ñu bëri nag dañ ne Xaadim ak Madoune dañoo signé contrat. Billaahi si jawuñ contrat. Yéen ñiy wax loolu, Madoune day sama doomu ndey. Madoune du tey laa ko xam, Madoune boo ko xamee am na 30 ans. Madoune mi nekkul ba réseaux sociaux yi am mu xew de. Madoune ba muy xew réseaux sociaux amul. Ku weddi laajal 2S, laajal seeni télévision yi fi mag yi fi ne. Ku xamul Madoune mii, Madoune Diouf, surtout Burkul Suuf ku mëndoo fen dafa am lu ñu lëyee. Maama moo seede woon sama turandoo Xaadimu Rasuul.
Bamba, wallaay dëgg la.
Kon Madoune, ya réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Di nuyu président Malick Ngom, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.